Salaamaaleykum internetu Infos Rewmi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu koy defee à chaque fois. Bienvenue dans votre émission Sama Star. Tey Sama Star dafa génn ci beneen domaine. Tey fi ma dugg nii, c'est-à-dire yaakaar naa ne gën nañ fi dugg, ah, parce que dama doon dem di xooli actualité, di xooli people, des fois ma def micro trottoir, mais tey dama dugg ci foo xam ne dafa sensible. Ki fi dugg nag du kenn ku dul benn Tatou. Te gis nañ ne actuellement xale jigéen ñi, on a tendance que dañuy dem di tatouage seen cër yi, partie intime yu baree bari. Comme que moom nag ci lay liggéeyee, nekk góor, te je crois su ma juumul am na jabar, et que nag dañu bëgg a waxtaan ak moom ci wàllum tatouage. Benn, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa lay fay, Mira. Naka mu? Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu mbokk internet yëpp, waa Infos Rewmi, maa ngi nuyu tout le monde daal.
Pourquoi le choix de tatouage?
Tatouage bi, ah, dafa ñëw naturellement ci man rek.
Nekkul loo xam ne danga ko jàng?
Non, jànguma ko, mais dama ciy gëstu quoi. Vu que ba ma ciy duggee si laa ci commencé di gëstu, xool matière d'hygiène yeeg, xam nga lu muy laaj, pigment yi, xam nga ñaata coup la war a daw par seconde, yooyu yëpp.
Mais gëstu bi naka la la dikkee?
Non, dama doon foo rek. Dama benn copain boo xam ne ñag la woon quoi. Léegi moom moo doon tatoué, xam nga, ak aiguille, mooy puso yi kase. Léegi nag mu gis ma may dessiné, mu wax ma ma dessiné ko, ci laa ko dessiné, tatoué ko. Léegi nag affaire boobu nag rafet, xam nga, ma commencé nag créer, ma créer sama propre machine bi nga xam ne maa ngi saanee YouTube. Machine artisanale la, ma créer ko, commencé tatouer nànk-nànk. Par la suite, j'ai un ami bu nekk États-Unis, moom moo ma yónnee machine tatouage professionnel bu ma yor, waaw.
Machine bi lan lay déclaré? Maanaam machine bi nga xamante ni tey moom ngay tatouage, yan accessoire lay soxla?
Machine bi day soxla aiguille, da ngay soxla courant, da ngay soxla encre pour maanaam matériel yooyu yëpp, xam nga, di nga soxla aiguille, encre ak courant.
D'accord, encre bi naka lay demee?
Encre bi, bon, encre noire bi, c'est pour tout type de peau. C'est pour tout type de peau quoi. Mais par contre encre couleur yi, bon, d'habitude nee nañ, d'après information yi ma am, bu bëree sa yaram moo lay mooy joxe cancer.
D'accord, léegi lan moo tax nga xam loolu noonu ba pare, après nga continuer di ko def quoi? Parce que gis nañ que ne encre couleur yi, xale jigéen ñi bu ñu seen yaram yi rewee, dañuy jël encre couleur di ko def seen biir yaram, te yow xam nga ni loolu noonu dafay joxe cancer.
Non, damay man su ma waree tatouer ak encre couleur, dinaa ne la carrément lii boo ko defee, lii mën na la ci fekk. Conséquences yi dina ci fekk, parce que pour warul bëri sa yaram. Mais par contre bu fekkee noir bi mu nga ko def ak ay motifs yu rafet, ay dégradé. Majeure partie tatouage yu gën a rafet sax noir la, mais d'habitude jigéen ñoo bëgg couleur, waaw.
Mais di nga leen wax carrément ne leen lii mën na leen.
Waaw, dama naan la carrément du encre rouge kese, noir, astafurlah, vert, bleu, tout ce qui est couleur, sauf noir bi.
D'accord, mais benn li nga jël di ko mixé ci yaramu jàmbur bi, jàppoo ni mën na ko indil ay conséquences, man genre métit? Parce que man gisuma foo anesthésier, man dama gis noonu nga dessin, après nga enchaîner def li ngay def. Est-ce que du soxla ngay anesthésie pour nit ki di ci bañ def xelam?
Waaw, cela dépend ci nit ki ngay tatoué. Parce que am na ñoo xam ne dañoo ragal. Léegi boo ragalee, man dinaa defal anesthésie. Anesthésie crème nag laay recommandé kuy tatoué. Parce que damay dégg ñu ne anesthésie injection bi, c'est pas recommandé pour tatouage quoi. Xam nga, du coup am na anesthésie crème boo xam ne 75 % la, am na 80 %. Bon, Sénégal nag fii EMLA la ñu am. Te EMLA 5 % la.
Mais est-ce que li ngay wax nii, en généralement yéen ñi nga xam ne yéen i tatoué, xam ngeen ko?
Bon, ñu nekk professionnel moo tax may wax, ñu nekk professionnel war nañ xam loolu.
Dafa am ñoo xam ne duñu ay professionnel.
Bon, bëri na fi, bëri na am ñoo.
Comme?
Bon, gars yi faral def make up ci marché, ñoom dañuy ñëw rek jënd matériel tatouage, xam nga, di def la ne xam déjà un duñ sol ay gants, duñu protéger wu ñoom. Xam nga, loxo mu ngi am microbe. Boo waree tatouer, désinfecter peau client bi ba pare, xam nga, après nga diwoon ko anesthésie bu fekkee daf ko laaj. Nga teg commencé dessiner sa dessin, waaw.
Ndax booy maanaam booy tatoué di nga xam ne kii lii da ko allergique wala allergique ko?
Bon, di nga tas nag ñoo xam ne seen peau yi day oyof, day oyof de trop quoi. Mooy ñi nga xam ne dañuy dépigmenté wu, dañuy xeesal. Léegi du coup su ma laalee sa peau, xam ne yow mi tatouage bi bu ma ko defee dina am ay dina deretal quoi. Dina deret, non, du grave, dina deretal juste ba après day deretal rebord bi, mais après day dëñ. Du coup da ngay wàññi tension machine bi. Machine bi du fort comme bu fekkee ni ko peau koo xam ne peau bu normal la quoi.
Da nga koy wàññil moom, parce que pigment yi day oyof ci moom. Du coup, bu fekkee peau normale la, boo yokkee machine bi normal, pigment yi moo gën a fort. Léegi moom boo ko tatoué ci pigment, ci tension boobu, moom mun na ko kii quoi, mun na ko gaañ.
Mais ñi jàngul métier bi nag?
Ñi ko jàngul nañ ko jàng. Ñu ko jàngul koy da nga ko jàng loo.
Mais est-ce que ñoom loolu xam, parce que tam mën nga mën na mën nañ tëb tëb rek, comme ni nga koy waxee, dem ubbi seen boutique que ni dañuy tatouage, te alors que duñu xam métier bi ak peau nit ki, li mu soxla ak li mu ñàkk soxla.
Mais lépp loo gis ci àdduna, ba internet amee ba tey, kenn sonatul. Lépp loo la jaaxal, tappe ko ci internet, dina la won lan nga war a def, lan nga war a def, lan nga war a def.
Usine bi nga xam ne machine bi da koy soxla dëgg, ndax yaa ngi ko koy def?
Da nga koy nettoyer machine bi. Du coup, bon, parce que aiguille bi ma yor ni, aiguille bi c'est à jeter, cadrage bi c'est à jeter quoi, parce que am na machine bobine. Machine à bobine d'habitude moom ànd ak aiguille bi nga xam ne tout est fer. Boobu mun boo fekkee ne pétewul, aiguille bi pétewul, mun nga ko stériliser après, comprendre nga? Mais bii, pour faciliter liggéey bi, bii boo paree rek da ngay sànni aiguille bi, parce que da ngay monter.
Utiliser ci nombre de personnes.
Voilà, boo Non, benn personne la.
Personne la.
Boo ko utiliser benn, après da ngay sànni aiguille bi.
Ok, defaatal keneen.
Def beneen aiguille bu bees, xam nga.
D'accord, gis nañ que ni gars yi des fois seen partie intime yi foofu la ñuy daal dugg, parce que xale jigéen yi temps yi dañoo am tendance dugg seen partie intime yi nga xamante ne ni yaakaar naa ku nekkul sa jëkkër waru ko mën a xool. Ndax da ngay tatouer yooyu?
Non, partie intime man, bon, peut-être ak ku ci ne ak lu mu jàppee partie intime. Ku ci ne ak Ku ci ne ak lu mu jàpp partie intime.
Intime dafa bëri.
Waaw, man lu ma jàpp partie intime mooy ma lay tatouer ngay def ay taatu leen, maanaam nga simee ko ba set. Mais là mun naa la ko tatouer, sa ndigg mun naa la ko tatouer, ba si sa xottaat nii mun naa ko tatouer, mais pas, voilà, sexe moom du ma ko tatouer.
Mais gis nañ fi ñoo xamante ne nii dañuy tatouer ay sexe, te loolu noonu du leen andil dara, wala yow da nga menul maîtriser sa bopp wala?
Kii du maîtriser sama bopp la booy maîtriser, xanaa du ma góor. Non, mais dafa am foo xam ne man sopp ma ko sax, recommandé wu ma ko sax nit di ko dum def.
Amee ñu ngi koy def.
Waa ñoom la.
Pooj fan la pooj day dafa jëm.
Cuisse a ngi nii, xam nga cuisse, gars yi d'habitude bi ñuy def tatouage yooyu pour bon, bu ñuy demee ay plage, mun a wane tatouage bi ak genre, xam nga. Voilà, mais loo xam ne yow fi déjà boo demee plage doo ko wane, parce que yaa ngi koy nëbb. Nga ne da nga fa tatoué.
Mais nit mës na la ko proposé.
Day am ñu ko koy proposé, mais man dama naan leen carrément du ma tatoué loolu.
Mais ween?
Non, ween lii déggoo ma la, yow lu ma la expliqué xanaa déggoo.
Mais xam nga tey nga jàpp partie intime jigéen, maanaam genre ween wala sexe wala pooj, nga tatoué ko, en tant que góor, psychologiquement sa xel du am ci lu mu dem?
Sama xel de, Yàlla moo ma tiim, du dem sax si ay ween laa téye wala genre, parce que man je suis lu ma li ma lu may focus mooy si li may liggéey, parce que bëgguma moom benn raté, bëgguma moom benn ratement. Damay focus si lu may job, mooy li may dessiner, moom laay xool, di xool aiguille bi, pigment bu muy def, profondeur bi mu war a dugg, loolu laay concentré wu. Du coup sama xel du nekk si leneen, mun nga wax ak man sax du mu la dégg.
Mais bu solee slip, après écarte ay tànkam, di nga ko mën a tatouer ci diggante tànk?
Slip, écarté tànkam, ma tatoué ko.
Ok.
Waaw.
Kon kay yow bul bañ li ma wax, kon kay yow.
Daw nag xam.
Nga envie de le faire, am nga envie wu nga tatouer sexe.
Du ma tatoué sexe.
Mais xam nga xale jigéen ñi tey, xeesal bi, comme sànq ni nga ko waxee quoi, moom mooy dem ba mooy yàq seen yaram, soit seen ñii dafay def ay rew. D'habitude ñoom loolu la ñuy nëbbu, maanaam complexe bi nekk ci ñoom moo tax ñu ñëw di tatouer seen sexe yi. Nga nekk di ci liggéey tey, loolu lan moo ci sa xalaat ak ban message nga ci am?
Waa tatouage.
Rew dafa sensible.
Ah bon, tatouage vergeture yi, cela dépend ci vergeture bi nu mu bindoo. Am na yenn vergeture yoo xam ne écartement yi dafa rëy. Léegi du coup yooyu boo ko naree tatoué, pigment bi, encre bi bu duggee tak rek day tas foofu.
Day tas ci biir.
Day tas ci biir réew bi. Donc yow li nga bëggoon dessiner dootoo ko amati. Moo tax d'habitude su ma balaa ma lay kii, dama naan la envoyé ma ma xool sa vergeture nu mu mel. Boo ma yónnee vergeture, ma xool ne lii mun naa ko def, dama naan la carrément dinaa ko def. Mais su fekkee dama naan la je préfère lii nga laser ko, vergeture yi dañ, ça demande nag du temps.
Pour nga laser ko.
Waaw, laser bi moom maximum dina jël un an, traitement la quoi. Mais bu fekkee ne mun naa ko tatoué, dama naan la ñëwul ma tatoué, waaw.
D'accord, te boo ko tatoué du am benn conséquence?
Non.
Maanaam vergeture dafa sensible, parce que sa yaram dafay oyof après.
Waaw, boo xoolee sama page TikTok di nga gis ne am na ñu ma tatoué ay camouflé vergeture, ñenn ñi maa ngi leen defal ay plume, Ñenn ñi ay fleurs de là à là, parce que ay vergeture la quoi. Mais su ma xamee ne vergeture bi mun naa ko tatouer, dama koy tatouer. Comprendre nga? Lu may def tamit, dama ciy xool Yàlla, du ma ci xool xaalis, parce que tey jii ma encaissé sa xaalis, en revanche ma defal la loo xam ne neexu la aussi, bugguma ko.
Mës nga ci def tatouage am ci benn conséquence?
Non, non, non.
Mosoo ci dund loo xamante ne après da ngay toog dafay ñëw ci sa xel?
Bon, à part benn femme boo xam ne bon dafa tatoué sans pour autant demander la permission à son mari. Xam nga, moom elle croyait que bu defee tatouage bi jëkkër ji dina ko neex. Dafa amoon ay kii nu mu tudd waay, ay cicatrices yi nga xam ne temps xale la quoi. Léegi nag mu ko doon tatoué ci tànk bi la. Mu ñëw, ma defal ko ci ay quelques fleurs. Après jëkkër ji bon moo ma woo, xam nga, commencé expliquer. Ma ne ko moi man je ne suis pour rien, parce que man dañ ma woo ma tatoué, man sama liggéey rek laa def. Après loolu lijjanti nga lijjanti ko ak sa jabar. Si tànk, si tànk, non, si tànk nii.
Tànk rek.
Non, si tànk laa koy, bu ma ko tatoué woon feneen, dama laa ne feneen laa ko tatoué.
D'accord.
Waaw.
Alors gis nañ tamit que ni crayon, ñun dañoo am habitude di crayon suñu yenn yi, te am na si ñoo xamante ni peut-être seen dañu myope, est-ce que du leen indil ay conséquences ci encre bi?
Non, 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 jotewul dara. Encre bi yeggul sax, yeggul sax ci bët. Encre bi yeggul sax, parce que mu ngi ci sourcil yi. Sourcil yi aussi dafa am réglage booy def, parce que réglage warul fort, xam nga. Ba pare nekkul da ngay teg di tracer comme ni ngay tracer tatouage normal nii. Moom da ngay def ay aller retour, aller retour, ba keroog ngay am forme sourcil bi nice. Mais bu fekkee da nga ko nar a jàpp di xoos nii, xam nga, laa mun na, bon, ça dépend ci, parce que boo tasante koo xam ne peau am dafa fragile, mun nga koo gaañ, waaw.
Mës nga tatoué góor jigéen?
Góor jigéen, bon, tatoué naa ay wàllu ma tatoué ay góor jigéen war na mat ay 5 ans, ay cinq góor jigéen. Bon, du ma ne góor jigéen ah, mais man sama xel xam naa ne ñii joxuñu ma góor, joxuñu ma góor, wax dëgg fa Yàlla joxuñu ma góor. Parce que ku ñëw demee ne ay defal ma ay lèvres rose si góor, ah, Yàlla ba Yàlla baal nag, du ma def jugement parce que xaw ma. Mais lèvres rose man, bon, je ne préfère pas góor di ko def quoi. Góor rek war a xam ne góor nga, nga def yëfu góor. Xam nga, buñ topp jigéen bu ñu dugal si yoo xam ne mooy loolu, ay sa lèvre dafa rose ak sa lèvre nii nga te lèvre rose, tatouage la, même chose ah.
Mais loolu du metti ci lu nit en fait?
Non, moo gën a saf nag. Moo gën a saf. Lèvre rose moo gën a saf.
D'accord, te de préférence xale jigéen ñi ñoom tam ñu ngi def lèvre rose par rapport ak li ñuy dem di ko jënd di ko duy seen tuñ.
Voilà, ay lèvre rose moom dama leen koy defaral lu bëri. Mais dara
nga jël sa tuñ dugal ci encre boo xamante ne ni xamu encre bi fan la jógee.
Non, mais encre bi, xam nga tey jii encre bu ci lu ci ne dafa am lu tax ñu créer ko. Comprendre nga? Encre bi bañ koy créer dafa am encre lèvre rose uniquement pour lèvre rose, comme nu mu amee encre uniquement pour sourcil. Dafa am bu ci ne dafa am encre am. Parce que encre yi du doon benn quoi. Boo demandé lèvre encre pour lèvre rose, dañ lay recommander encre pour lèvre rose. Comprendre? Ñoom dañ lay wan yi ñu am ci encre pour lèvre rose. Bu fekkee ne encre tatouage peau nii, di nga am yu ñu la wax ni lii moo mën a des ci peau. Parce que encre yi du benn quoi, am na yoo xam ne dafa oyof, am yoo xam ne dafa constant, dafa dëgg, dafa mel lu dang quoi. Waaw, léegi nag encre yi ay qualité la. Am na yenn encre yoo xam ne bu la ko jaayee, boo tatoué lèvre rose nit di nga tatoué fii ba suba du rose. Début bi dina rose, mais après du rose. Mais am na encre yoo xam ne loolu moo ko tax a jóg. Man États-Unis la samay encre yi jógee. Non, sama benn sama comme lu ma sama copain bi may yoree machine bi moom, d'habitude suy ñëw vacances daf may indil stock ay encre, ay aiguilles, lépp li may soxla daf ma koy indil quoi. Léegi du coup du ma ko soxlawaat ba keroog muy ñëwaat. Daf ma ci indil quantité bu bëri quoi.
Gis nañ que ni que ñiy tatoué bariwuñu. Je pense su ma juumul, yow yaay troisième personne bi ci Kola ak Ibou Touré. Ah, moom mooy tatouage artistes yi. Yow tam ak nga nekk ci biir milieu bi, yéen ñett rek yéen a ci nekk. Alors temps yi ci ginnaaw doon nañ gis ay ñaawteew yu bon bon yoo xamante ni sa nawle bi da ko doon def. Ban message nga ci lancé? Parce que tam nga tiim jigéen war ko tatouage, après sa xel nekk ci moom ba mu jaral la yenn yi.
Bon, lu ma koy lancé, non, man yooyu du ma ko mës a rafetlu. Wax dëgg fa Yàlla, loolu du ma ko mës a rafetlu, parce que day salir image yu tatoueur yëpp. Comprendre nga? Mu xoolaat nu muy joobee, mu gën a professionnaliser joobam quoi. Parce que loolu c'est pas nekkul lu quelque chose de professionnel pour man. Parce que ku ci ne war nga am sutura. Doomu aadama Yàlla daf la suturaal. Kon donc suturaalal sa bopp. Un moom am na famille, am na ay waajur, am na ay mbokk. Na jéem a xool réputation bu rafet. Xam nga que muy def pour buzz.
Alors sa projet ci tatou lan la?
Bon, tatouage bi, wax dëgg fa Yàlla, man nag du sama liggéey quoi. Pour dire vrai.
Yaa ngi ciy lekk yow.
Non, maa ngi ciy lekk, mais dama lay expliquer, mais maa ngi ciy lekk. Mais du sama liggéey, nekkul moom mooy sama li ma bëgg liggéey quoi. Man dama bëgg di nekk si lépp. Yàlla la ko mën loolu nag, mais bëgg naa su nekk mu am ci xam-xam. Parce que on sait jamais, kenn xamul fa la sa wërsëg di nekk. Maa ngi ci traiteur yi, maa ngi ci boîte de nuit yi, xam nga. Maa ngi ci liggéey yëpp daal.
Kon tey pare nga pour teg tatouage, nekk ci leneen?
Bien sûr, su ma gisee loo xam ne daf may téye, amatuma temps tatouage, damay bàyyi tatouage.
Pourquoi pas nga def ko métier comme sa morom yi li ñuy def, ubbi seen ay laboratoire, xam nga, di liggéey, di job seen job? Entre temps peut-être am na yeneen yoo xamante ne ni tamit seen job la.
Waaw, loolu yëpp ay projet la quoi, mais xam nga sénégalais moom, boo toogee di wax ci télé sa projet, xamoo sa noonu fa la ne. Moo tax yu bëri da ngay, voilà, yu bëri da ngay nekk si li nga war a nekk rek, di ñaan Yàlla suturaal la. Après bu sottee, xam nga. Mais am na, bien sûr, loolu fépp la am, loolu am na.
Ci ban côté nga sentir noonu?
Non, di nga gis koo xam ne bon, da lay gis ngay avancé, mu lay signe, mais au fond yi buggul yow nga avancé. Te chaque jour peut-être nga gisante ak moom. Boo waree ginnaaw mu ngi yàq sa der, boo toogee ak moom du sañ a wax. Kooku buggul, kooku sa noonu la. Ñun ñëpp am noonu, képp kuy dund am nga noonu.
Tu as ta femme chez toi.
Waaw.
Alors ngay liggéey liggéeyu jigéen, ah, parce que man tatouage d'habitude góor ñi ñu ngi tatoué, mais lu ci bari man benn jigéen ñi laay gën a gis nga tatoué leen. Ndax mës nga ci am ak problème sa femme, sa jabar?
Non, amu ci problème, parce que xam na ma. Man awma lu ma ragal a def. Man awma lu ma ragal a def. Am naa fulla fayda bi ne su ma bëggee tax beneen jabar, damay tax beneen jabar. Su ma bëggee doxaan, dinaa doxaan. Comprendre nga? Non, ci caméra laa nekk. Su ma bëggee doxaan, dinaa doxaan. Waaw, nañ ma yóbbu faat. Déggoo ma ne la su ma bëggee doxaan, maanaam dama bëgg expliquer ne doxaan nawuma pour caaxaan, pour fo. Dugguma ci pour fo. Pour lan? Liggéey boo ci nekkee, bon, di nga dugg ci internet bi, am ñu lay am ñuy commenter naan la lii du liggéey, saa yi dama du liggéey, lii du liggéey. Bon, yow da nga jàpp ne lii du liggéey. Question laa la posé, yow sa gis-gis, lii liggéey la wala du liggéey? Waaw, mais da nga may tontu yow it. Liggéey la wala du liggéey? Voilà. Musique lan la? Waaw, ok. Da ngay gis nit yi nga xam ne dañuy dugg ci loo xam ne leeruñu ko, parce que am na interview moo defoon ak waa Sénégal 7. Nit yaa ngi commenté alors que xamuñu la laa wax ci biir contenu bi. Nga gis commentaire yi, ku ci ne ñenn ñi di wax positif, ñenn ñi wax négatif. Loolu nag mooy àdduna.
Question bu ma la posé sànq loolu quoi.
Waaw, loolu.
Parce que métier tatouage moo garaaw.
Mais man damay expliquer ne doomu aadama maanu dafa baax. Nit da ngay maanu, lu la intéressé wul paasel, mais bul dugg di wax te ki ngay wax, ki ngay taxaw di ko jéem a xalab, amaana moo la gën. Man kenn xamuma ci affaire ñaax fayda, ay caaxaan yi, talu ma ko sax.
Mais ñu ngi lay proposé.
Déggoo ma de, talu ma ko. Ku ma koy proposé da nga am jot, mais man talu ma ko. Man dama xam nga la laay jeune bu bëgg réussir laa quoi. Jeune bu bëgg réussir dafa am lu bëri loo xam ne day nekk du nekk sa bopp, ay affaire caaxaan du nekk sa bopp. Da nga war a concentré wu ci li lay avancé loo. Jigéen ñi boo leen toppee da ngay tardé. Barki Serigne Touba. Waaw, dama lay expliquer lox ma wax, dama lay expliquer lox ma wax, dama lay expliquer lox ma wax la da ngay tardé. Jigéen ñi boo leen toppee di nga jéem a am seen temps. Kuy ut dina am temps pour jigéen.
Mais kon lan moo tax nga takk jabar?
Sama jabar dama ne ko sax dama nga liggéey. Sama jabar day xëy dem liggéey, man ma dem liggéey. Bu ñuy gisante des fois guddi la, des fois sax du ñuy gisante, parce que man ci des fois damay enchaîner ay 3 jours du ma ko nelaw. Comprendre ma si loolu, parce que am naa ay ambition, am naa, bon, ñaan naa Yàlla su may dee wane bàyyi fii sama njaboot, xam nga loo xam ne seen papa la leen ko fi bàyyil. Mais doo topp. Bon, ku ci ne yaa war a am, maanaam lu may bëgg expliquer mooy nit da nga war a viser loin. Yàlla moo yor lépp, mooy maye. Kon da nga koy ñaan lu bëri, même bu lay may mu may la moitié. Man noonu laay doxee. Lépp lu ma gis ne lii dinaa ci gis sama bopp, dinaa ko dem liggéey, te du doon loo xam ne lu bon la.
Ñi ngi ne saltel nag liggéey tatouage du bon la. Bon, xaw ma nag lu bon la wala lu baax la, mais wax dëgg fa.
Waaw, dégg naa dafa araam.
Waaw, mais musique dafa aram.
Mais bokkul benn.
C'est quoi la différence? Lu aram aram la.
La différence, parce que dañu ne tatouage, non attends, dañu ne tatouage bu fekkee da nga ko deewaale, dañ koy teggi parce que waroo ko deewaale, dafa araam, loolu la ñu wax.
Waaw, léegi musique bi laa wax, dafa aram wala araamul? Ah, léegi yow, pourquoi nga bëgg araamal tatouage?
Parce que du man.
Waaw.
Du man de.
Kan ma wax loolu?
Mais tout le monde le dit. Am na ñu bari bari ñoo xam ne ñoom ñoo ne tatouage dafa araam, baaxul ci yaram.
Waaw, léegi am na ñu bëri ñu ne musique dafa araam, baaxul ci yaram. Loolu la l'islam wax. L'islam dafa ne musique baaxul, lettu mèche baaxul, ah yeneen ak yeneen yoo xam ne baaxul. Xam nga fii lan la ñuy wax nit ñi? Nañu maanu, ku nekk gérer sa bopp. Ku dee ak sa bàmmeel, kenn du la fa fekk. Ku dee ak sa bàmmeel. Maanu dafa maanu mooy lu gën a garaaw, mooy lu gën a baax ci doomu aadama. Yàlla bu jëlee xam-xam, Yàlla mooy jël xam-xam am lu mu sol ko ci yow. Lii nii am na ñoo xam ne peut-être mënuñu ko, même bu ñu ko doon jàng duñ ko mën. Ba ci journalisme bi ngay def nii, am na ñoo xam ne bu ñu ko doon jàng duñ ko mën, parce que Yàlla def na ko ci yow. Léegi lu ndaw la nga booster ko mu yeewu. Ku la Yàlla jaaral sa wërsëg nii si leneen sax nga war a tekkee que journaliste bi, journalisme bi nii. Man ku ma wax ne man tatouage bi mun na doon passage man.
Yow moom bu ko jàppee.
Waaw, dama ne Voilà, mun na doon passage man, parce que man xaw ma lu ko yee si man.
nga am nga yeneen.
Xaw ma lu ko yee si man. Lu ci ne nit ku ne am na lu Yàlla dina lool si yow. Kon donc nañu bàyyi ne lii du liggéey, lii du lii, lii nit ki mu ngi koy def moo gën sàcc, moo gën ay fen, ay tappale, moo gën di dugg si lu sa yoon nekkul. Xam nga, man côté boobu laay waxee sénégalais yi, nañu bàyyi seen détail yooyu. Fii nit ki lu mu def dafa fekk mu neex ko mu def ko. Juróo ko. Conseil nag, bon, permettre naa ko ñëpp. Boo may conseil ma loo xam ne aussi man xaw ma ko, mais ay baaxul, ay néeg nii dégg nañ ñii ne baax na, ñii ne baaxul. Yàlla mooy juger loolu après. Comprendre nga? Voilà, man noonu laay fonctionner quoi. Lijjantiwu ma ndax diw bi def na lu baax wala diw bi def lu baax, parce que diw mi intéressé wu ma. Li muy def moom xam na bu baax li muy def, il est conscient de ce qu'il fait. Kon donc à quoi bon je me mêle pour tardel sama bopp ci ay détails? Talu ma ko. Na gérer vie ma gérer sama vie. Bu ma dee sama bàmmeel, Yàlla ma lay laaj, laajul keneen. Yow it boo dee même chose, keneen ak keneen bu dee même chose. Kon donc Waaw, bu ma ko laajee bu ma ne ko lii moo taxoon ma def ko.
Weeni jàmbur yi ngay laal. Weeni jàmbur bu la ci Yàlla laajee.
Bu ma ko laajee dinaa ko ne lii moo taxoon ma def ko, moom moo ko bëgg ma defal ko. Waaw, jeex na. Ah, Yàlla de, Yàlla tànn na loolu.
Est-ce que actuellement nii am na tey yenn produit yoo xam ne ku tatouage woon ba mu yàgg pour nga bëgg ko dindi, est-ce que am na ay produits yoo xam
Waaw, man am naa laser bi, am naa laser bi dindi tatouage aussi. Laser bi, bon, doo da ngay lax mais doo gis. Ay laser la, ay rayon laser la yuy tirer ci peau bi. Moom lépp lu mu gis lu ñuul da koy éliminer. Bon, ça dépend ci taille bi.
Ñaata séance lay doon?
Bon, maximum mën na dem ba huit séances. Ba pare séance bu ne day espacé de 2 mois, donc mun nañ ne un an aussi traitement bi.
Mu soog a dem.
Muy soog a dañ waay. Non, ça dépend ci encre bi, parce que encre bu ma lay wax, des fois nga tas de qualité encre boo xam ne baaxul, kooku mun nga def deux séances wala benn sax mu deñ. Mais bu fekkee ak profondeur pigment bi ak encre bi, xam nga léegi loolu mooy day jël temps, parce que boo ko defee waroo tamit booster sa peau di ko sonal.
Mais bu beesee noonu nga sangu ci, est-ce que fissure?
Tatouage bi, non, da nga ko war a protéger, parce que ndox waru ci am accès. Ba pare warul salté quoi aussi. Da nga koy protéger ak micro bi, da nga koy toppatoo quoi, comme boo amee plaie. Da nga koy toppatoo, da nga koy toppatoo.
Rafet na, mais de coono la de. Ñaata temps lay am pour wér?
Non, tatouage maximum ay une semaine mu wér, waaw.
Aco dañuy daal dugg ci actualité, daal tëj émission bi. Yënga benn góor jigéen bi ñu lakk kaw la.
Ah, dinaa koy romb rek.
Alors que moom dafa décédé quoi, ñu bëgg ko suul ci armeel yi, ñu ne duñ ko suul parce que góor jigéen duñ ko suul ci biir armeel. Ñu yóbbu ko Touba, gars yi révisé. Ñu yóbbu ko benn hôpital, gars yi ne duñ ko suul. Ñu yóbbu ko Kaolack, xale yi dem sulli néew bi, sotti essence taal. Ban message nga ci am?
Ah, wax dëgg fa Yàlla, loolu moom du sama domaine quoi, pour dire vrai.
De Sénégalais lambda en tant que.
Sénégal dégg xanaa déggoo li ma la wax léegi.
Ah,
Intéressé wu ma, moo tax dama koy romb.
Ah, jënd pat.
Non, dama koy romb, damay seetaan gis ne lii nii ma xool ni waxu góor jigéen wala nii ak nii, sul nañ, suul nañ, sulli, sama yoon nekku ci. Ku ci ne ak domaine am.
Man loolu su sama domaine, sama yoon nekku ci loolu, lijjantiwuma loolu. Bu ma gisoon ay offre d'emploi, dinaa lijjanti xool.
Boo romboon góor jigéen bi ñu koy lakk, yow doo taxaw?
Lu man bu ma romboon tey ñaari nit di xeex sax, damay dem sama yoon, parce que dañoo am temps.
Benn maandu woo noonu nag.
Barki Seydina Mohamed, bu ma romboon ñaari nit di reyante fii, damay romb dem sama yoon, parce que taluma ko. Man côté boobu laa bëgg nit ñi.
Philosophie boobu nga am.
Man philosophie boobu laa yor, parce que nit la ngay toog sax bay xeex, looy toog di xeex.
Tout est internet, ma wax la ko.
Waaw, bu ñu maanawul, ku nekk ak li nga bëgg, si li nga bëgg tardé wu rek ngay tardé. Ku nekk ak si li nga bëgg attardé wu rek nga nekk di tardé.
Question bi la yóbbu vaar, jàppal. Xalaat nga ci àddina team sexe su jigéen tatouage ko?
Xalaatuma ko, xalaatuma ko, xalaatuma ko, te duma ko mës a def. Ak xaalis bi lu ma mënti fay, du ma ko mës a def. Tentative bu mës a ñëw, du ma ko mës a def. Luñ ma tegal, du ma mës a tatouer sexe. Xëy maa ngi tàggu ñëpp. Ma ne maa ngi tàggu ñëpp. Xam nga, bon, lu rafet ci émission bi, ci kàddu yi, bon, ma koy sant Yàlla. Lu ci ñaaw nag, bu ko kenn jàppee leen, parce que ku ci ne man su may wax xol laay waxee, li ma gëm laay wax, waxuma lu ma gëmul. Xam nga, moo tax damay sant Yàlla ci loolu quoi. Comme na xam nga sànq dégg nga ma naan la su ma waree doxaan wala su ma waree tax wala su ma waree nii, parce que man je suis comme ça. Comprendre nga, je suis comme ça. Non, su ma lu ma war a def, man naa am dama koy def. Du question damay ragal wala genre ragaluma lu may dox di ragal doomu aadama. Jullit laa aussi, comprendre nga. War naa doxaan, war naa tax, bu ma neexee ma tax ba ñeent, am naa droit bi. Waaw, kon donc du cadre ay affaires yooyu, man taluma détail yooyu noonu. Man damay bëgg boo nekkee ak nit ngeen focaliser wu si seen avenir, xam nga, Yàlla tracé leen mu leer. Comprendre nga, man noonu laa bëgg, philosophie boobu laay doxee. Waaw, merci beaucoup. Maa ngi nuyu famille bi ñëpp, tout le monde, xam nga, di sant di gërëm ñëpp daal, di nuyu madame, di nuyu tout le monde, sama famille, tout le monde, waaw, ok.
Aco jaaw jëlal nañ ko, moom la ñu amoon benn ci seen émission Sama Stars. Alors dégg ngeen, question réponse la, lépp luñ ko laaj yaakaar naa ni tontu na ci. Ah, Mira Diop la woon, inforewmi.com. May jaajëfal kulu ko ak képp koo xamante ne yaa ngi seetaan Infos Rewmi, l'infatigable. Du ma jóg ci di la remercier, sama caméraman bu ñaawal bi sa deex boo paree nga dem.